Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision ba Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellusiwaat ak yéen ci seen bind Darsul Yawmi. Ba léegi rek sunu bind Darsul Yawmi mi ngi ak ñun ci aadaabul masjid ba léegi, teggin yi nga xam ni kii dem ci jàkka ji war na ko amee. Lan moo ci nekk? Dem ci jàkka ak jox jàkka ji xorma bi mu am. Mu ni yow mi nga xam ni yaay dox di dem ci jàkka ja, nee na dañ lay jéggal say bàkkaar. Lii kese jaroon na jàpp dox dem ci jàkka ja. Mu ni bokk na ci li tax ñu lay jéggal nga jàpp ci waxtu woo xam ni dafa jafe ñu jàpp ci. Ndax li tax tey da ngay gis nga jug fajar, nga jóg 3 heures du matin muy heure nelaw, ndox mi sedd, nga jàpp julli ñaari ràkk. Xoola acte boobu nga defal sa borom mu yëg ko ba heure julli ñëw, nga dem dox ndànk ba àgg ci jumaa ja. Mu ni bari ay jéego, bari ay tànk di dem ci jàkka ja dafa bokk ci li nga xam ne dafay far bàkkaar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni koo leen gis mu bari ay tànk jëm jumaa ja, ku gëm Yàlla la. Boo demee nag ba foofu, mu ne nga jublu xibla te nga wàccee sa bët, te nga wàccee sa bët. Kon loo siy dégg, am na orne boo xam ni kon buñ ko ornee jumaa ji wala ñu orne ko jàkka ji, ndax du déconcentré ki nga xam ni kooku moom mooy julli. Ndax bu la waxee nga wàccee sa bët, kon waxu la fu nekk rek nga toog nga sànni fa sa bët. Beneen bi mu ni la nga wàccee say kàddu. Bu dee da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga wax ndànk ba bul déranger ki nga dendal. Yenn saa yi da ngay dugg ci jumaa wala jàkk ngay julli, kiy wax subhaana rabbiyal azimi, yow mi dend ak moom dalay perturber, wala kiy taaya, yow mi dend ak moom mu lay perturber. Kon na nga wàccee sa baat. Xam nga ki ngay waxal moo la gën a jege sa bu mu xol, te loo wax dégg na ko. Kon jarul nga koy yuuxu ci kaw di déranger ki nga xam ni kooku nga dendal. Mu ne nga bàyyiwaat xel tamit ba lépp looy génnee foofu ci wax na nekk wax joo xam ni wax ju rafet la, lu mel ni tudd Yàlla ci biir place bi nga nekk, wala lu mel ni jàng alquran ci biir place bi nga nekk. Loolu sàkku nañ ko foofu. Dangaa dem nga am temps boo xam ni julliwoo ci Yonent bi, mais nga jël alquran ji fa nekk def ci sa kéemtalaayal kàttan. Mu ni ñu moytu nag bu baax, ndax am na loo xam ni dafay lekk wax. Mu mel ni dañ ne ko Yonent bi loolu lan la? Mu ne nga nekk ci jumaa ji di wax ba yiw boo amoon, wax jooju da koy lekk, comme ni nga xam ni noonu la safara di lekkee mat. Kon day daan nekk loo xam ni dem ba dootu ko jar. Ndax fii nga toog, malaa'ikullahi la ziltum min al kurama xuffat xaffat bi jam'ikum tuuba liman xadaru. Waa léegi fii nga toog dañu lay demander yow loo bëgg, lan mooy sa yitte, waa ñu ñaanal la ci loolu. Kon boo fa nekkee di wax, sens contraire bi mooy lan? La nga fay wax te du Yàlla du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yiw woowu nga fa am dafay mel ni safara woo xam ni da nga jël matt sànni ko fa. Gis nga bu boobaa safara wi ni muy def matt wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dinañ toll nag benn jamono boo xam ni nit ñi dañuy ñëw ci jumaa ji di ci teew, nekk ci jumaa ji. Mais nag jumaa jooju ñuy teew, kuréel yooyu ñu fay def wala loolu ñu fay def, nee na buñ fa toogee seen waxtaan yépp àdduna la, seen waxtaan yépp àdduna la. Waa ku dem ba ci néegu Yàlla, ñu ne la néeg bii mooy néegu Yàlla. Kon yow mi nekk ci néegu Yàlla bi, war nga bàyyi xel bu baax sa borom bi nga fa fekk, war nga bàyyi xel bu baax sa nawle yi nga fa fekk, ba dooy def ci seen biir loo xam ne duñ lay jéppee la. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax xorma yi nga xam ni Respect yi nga xam ni war nañ ko jox jumaa yi ak jàkka yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.